Vendredi ba ne tukki. Mais nee na ma loolu ki la ko wax moo la ko wax, waaye man du ma la wax loolu mukk ni maa leen wax loolu. Parce que yenn avocat yi, boo nee ne avocat yi lii ak lii, natt di avocat nga wax ma ko, man doo ma def, doo ma défendre, ndax fu dignité amatul, dara amatu fa. Farba ne ma loolu mosuma ko wax. Ah, ab avocat rek moo ni Farba wax loolu. Du ma dugg ci détails yi nag, mais day El Hadj Diouf moom kenn du ko yeb.
D'accord.
Doo ma yaakaar yeb ma.
Ok, alors am na lu ma la bëgg ñu ñëw ci, parce que dama dégg Thierno Alassane Sall wax ko ci Assemblée nationale ni mbiru Adji Sarr war nañ ko ubbiwaat ndax am na lu ci bees lu ci am. Dégg nañu ci ay audio, dégg nañ ci ay wax, dégg nañ ci xaalis, dégg nañ ci nangam nangam. Dafa war a leer. Ndax jàpp nga ni dafa war a leer nag fi mu nekk nii?
Mais leer na ba pare, du ci lëndëm.
Ah bon?
Def nañ procès bi, gagné naa ko, condamné nañ ci toppoon, am naa victoire, am na lu ñu ma jox ci nappaay lu des.
Ah bon?
Ah, procès bu ñu diw condamné nañ la 2 at.
Mais ku mel ni Ndeye Khady Ndiaye, ku mel ni Ndeye Khady Ndiaye, condamnation daf ci def appel moom, ku mel ni Ndeye Khady Ndiaye.
Fayal nangami million, Ndeye Khady Ndiaye Nañ ñëw appel, justice ba mu war a woote appel, dañ day jàlloo ci appel bi lu ñuy nekk. Man maa war a def appel, maa ko war a programme.
Non, c'est juste pour laaj la ndax jàpp nga comme ni mu ko waxee moom lu war a am la, maanaam mu gën a leer loolu. Ak appel bi ci bi mu ci def.
Li leer na ba pare, mais comme nee nga def appel, appel dañ ko may képp kuy atte te d'accord loo. Kon Ndeye Khady Ndiaye am na droit def appel.
Même Adji Sarr aussi.
Adji Sarr it defoon na appel.
Waaw, est-ce que loolu war nañ ko topp pour ubbi ko?
Ah, lu mooy yoon de, appel de bu amee dañ ko war a attewaat. Maa ngi nekk nag, xanaa dina programmé bu solaaro bi rek taxawaat na woon fa woon. Man du ma daw, du ma dellu ginnaaw. Na woon fa woon, xam nga kuy daw, waaye du ñun te du Adji Sarr lu ñuy nekk pour programme ko kon.
Ah, mais yow en tant que avocat amul dara loo ci mën def? Pour Non, waxuma programme
Avocat mooy programme audience. Loolu du sama rôle. Tribunal mooy programme audience yi di baat.
Te amul dara loo ci mën def yow en tant que avocat pour ñu programmer ce dossier?
Avocat mënu ko. Affaire civile mën nga def appel, jàpp date. Affaire pénale boobu defee appel ba pare, du yaay enrôlé tribunal bi la de.
Ok, te yow ak sa client Adji Sarr am ngeen ay argument yoo xam bu ngeen ci ubbiwaatee dossier bi, mais dina gën a leer.
Mais argument yi bu ñu ko amatoon du ñu gagné. Pape, dañoo gagné, est-ce que dañoo perte?
Waaw, mais kon lu indi seen appel?
Ah.
Lu lan moo indi seen appel kon?
Li ñu jox ndàmpaay moo ñu doyul.
Ok.
Am nañu droit de 20 millions. Fu ñu joxee maam suma xarit, suma client, le ministre Mame Mbaye Niang.
200 millions.
Mais xanaa aji moo war a ëppale.
Ah, lu tax mu war a ëppale?
Yow xoolee infraction yi, bu bii criminel la, waa ji Sarr criminel la, bee du criminel, correctionnel la. Xam nga ni boo liiree infraction yi, infraction de viol ak infraction de diffamation, bii du crime, bii mooy crime. Diffamation du crime, ñu jox la ci 200 millions. Waaw, information viol war ñu jox 500 millions minimum. Loolu tax ñu def appel de sur les intérêts civils, dañoo xeeb lu ñu jox.
D'accord, mais kon li nga xeeb lañ la jox, mais du condamnation Ousmane Sonko ngeen xeeb. Maanaam ci corruption à la jeunesse.
Waaw, xam nga tribunal.
Waaw.
Moo ñoo xeeb li mu àtte, ndax ñun débuté wuñ ñu, ndax nee nañu au moins corruption de la jeunesse buñ ne am na, mais moo gën a grave viol. Signification bu ñu nee corruption de la mooy caxat caxatee xale boo xam ne da nga koy jaay doole wala xel mee màccagul wala daf la tàppet.
En tout cas bi ko Badara Gadiaga tekkee ci la dem kaso.
Waaw, moom waaw, après rek moom.
Xaw ma nag.
Waaw, loolu ñoo xam, mais dama ni corruption de la jeunesse Da amul lu ñu mënul tekki fii.
Corruption à la jeunesse, waaw.
Dem kaso rek yomb na Sénégal lool.
Waaw.
Mais man damay tekki man par force, kenn mu ngi tus. Dama ni bu ñu nee viol mooy yegg ci xale sans consentement jigéen. Corruption de la jeunesse mooy di fooyee xale bu jigéen, di ko caxat caxatee, def ko ak jàmm di ko di loolu mooy corruption de la jeunesse. Ndax ngone waayam amul doole, amul xel, xamul naka la nga di ci profité. Loolu mooy corruption de la jeunesse. Boo koy seetlu moo gën a grave viol. Mais booba noonu dañoo bëggoon jaxase xel nit ñi naan Adji Sarr doon fen, gagné nañ na ñoom amuñu perte na nangam nangam, parce que léegi jàpp ñu viol. Mais yow mën nga ma porter plainte pour escroquerie, tribunal xool ne li abus de confiance la.
Condamné la pour abus de confiance pour le même montant. Xoolal, ma jox leen jëndal ma kër 10 millions, nga lekk xaalis bi.
Waaw, diggante boobu dafa sew. Escroquerie ak abus de
Moom laa lay leeral, ma porté pour escroquerie.
Dafa sew, waaw.
Escroquerie amul foofu parce que naxoo ah naxoo ba ma jox la sama 10 millions, man maa bëgg ni la jëndal ma. Nga lekk def sa poche.
D'accord.
Alors que escroquerie mooy dama lay nax ba nga jox ma sa xaalis.
Ok, dama naan la gis naa kër gu rafet fële.
Am naa oto bu ma jaay wala kër gu rafet.
Voilà, nga jox ma.
Wala kër jàmbur jaay la ko. Wala yore ma sa kër, nga nekk Allemagne, ma ne la jaay naa la kër, fekk du dëgg. Escroquerie la. Abus de confiance nag mooy nga dénk nit dara.
Ah d'accord.
Dafa jege détournement de deniers publics. Bu dee xaalis état bi la, dañuy wax détournement de deniers publics foofu, parce que état bi dafa dénk xaalisam, nga war koo gérer, nga détourné ko. Foofu kenn du wax abus de confiance, détournement de deniers publics la ñuy wax. Mais bu dee entre privé nii, ma dénk la sama xaalis di jëndal ma dara wala dencal ma ko, ñu di la ko laaj, nga ne ma réer na, dama laaj ay kii, ma yóbbu la ndax abus de confiance. Loolu mooy juge dafa am droit requalifier boo juumee ci qualification bi, wala moom xool ko ne non non non, bii bi ma gën a yaakaar ne moom la, bii la, du bii. Wala nga ne sàcc na ma, plainte pour vol, fekk da nga dénkoon semi naan xaalis, ñëw mu ne xaalis bi réer na, nga porte plainte daf ko sàcc, ñu ne non, abus de confiance la. Sama xale bi sàccoon na, sàcc na xaalis ba ko dénkoon, mais comme yaa ko jox rek, sàcc amut ak sàcc, c'est une soustraction frauduleuse. Boo jël xaalis bi, borom du ko yëg. Te kii moo la dénk xaalisam. Ne dama jëndal ma ginaar wala dencal ma ko ba ma ñëw, nga ñëw ne ko ah patron wala patron, xaalis ba réer na. Jëndal ma ci ginaar. Loolu lañ def rek, ñëpp di coow di wax naan bon, Adji Sarr fenloo nañ ko nanga xam ñu xamuñu sax droit, xamuñu ni juge bi am na impérium, juge bi pour requalifier, disqualifier, indi beneen qualification.
Requalifier,
Mais Adji Sarr moo gagné procès am.
Mu nekk nag condamnation bu rare boo xam ni daanaka ñu ngi koy doog a dégg presque. Mu nekk condamnation bu exceptionnelle aussi.
Waaye foofu lépp exceptionnel. Procès boobu, procès bu ñu taal ci kër jàmbur, avocat bi taal këram, procès boobu lépp exceptionnel. Procès boo xam ni ki porte plainte, ay waa BIP ñoo ko doon garder tous les jours, saa yu ne ko dañ koy rey, tëj ko, waa BIP, ñetti élément BIP di ko garder, te fanaan ak moom ci kër gi ko jël, ñu réseaux sociaux yi daan dañ koy rey. Procès bu exceptionnel.
Moo tax condamnation bi exceptionnelle.
Exceptionnel.
D'accord. Alors maître, bi nga déggee ni ñi ngi dédommagé laa koy tuddee, xaw ma nan laa ko mën a tuddee, muy xaalis boobu ñu génne woon jox ko ñenn ci victimes yi, ndax njortoon nga ni dinañ la ci boole yow en tant que victime aussi?
Non, mënu ma ko jort. Laaj ma lu tax.
Ah, lu tax, maître?
Pape, ñooñu dañu ay victime. Ñu taal sama kër, ñu taal xale jigéen yooyu nekkoon ci bis ba yaraax, ñu dem kër Matar ba taal kër ay dem fu dañu dugg fa taal kër jàmbur yi, taal oto jàmbur yi, BRT bi ñuy jaxase ko ba moo tax mu yéex départ démarré, TER bi ñu dem jax rajaxe ko, yoonu TER bi daggate ko, nekk ci autoroute à péage bi di kar oto yi, di taal kii pneu yi bët yëg nga loolu, di taal oto yi foofu ci autoroute à péage bi. Amoon na dëkk bi jaxasoo, magasin Auchan yi dañuy def groupe lu mat 300 nit dem ci Auchan bale jël yëpp daw wuti beneen Auchan. Waaw, ñooñu bu ñu leen jàppee, ndax am na ay caméra yi leen gis, ñu jàpp ci ñu bëri, prison yi fees dell. Ñooñu ñoo dañ leen di indemniser. Man ñaan naa Yàlla bokk ci ñooñu nga xam ni ay criminel, ay bandi, ay voyou. Magasin Auchan desul, station Total, même Shell bi nekk fii boo stade Ngor, ñoo ko rajaxe. Fa laa doon jënd ay wax yu rafet, yëpp lañ taal, yëpp sàcc, yëpp yóbbu. Kii banque yi nekkoon ci banlieue bi, banque yëpp lañ toj. Ñooñu ñu jàpp leen, tëj leen, ñu jox leen ndàmpaay. Man may bokk ak ñoom groupe, Yàlla tere. Ñooñu ca laa waxoon Macky Sall ne ko ñii moo tax ma bëggoon balaa Macky Sall ne ko Macky, mën naa la ko woon fii boo bëggee di ko xanaa dañ laa liggéey pour nga def amnistie. Bu dee dañ laa liggéey ba tax nga bëgg amnistie ñii ak li ñu def yëpp, Man danaa wuti sëriñ bu gën a aay sa sëriñ, sëriñ bi la liggéey, ndax mu liggéey la nga bàyyi affaire amnistie bi ngay wax. Boo bëggee ma tegal la ko fii.
Loolu nga ko waxoon.
Man lu ma mës a wax rek mu am. Fii laa ko wax. Nu ñuy amnistie ñoo xam ne yëpp yëpp ay bandi lañ, yëpp ñoom ñooy taalkat lañ, yëpp ñoom ay rekkatu nit lañu. Ñi dee fi yëpp ñu ne Macky, Macky kat la rey. Macky daa ma wax kenn reyal niw, dinaa ci ñëw après.
Mais li nga leen di accuser nii, est-ce que justice moo leen ci condamné, par exemple?
Justice moo leen arrêté.
Mais arrêté nga ma wax.
Avant ñu leen di juger.
Waxoo ma jugé, waxoo ma condamnation aussi.
Pourquoi ñu leen bàyyi te juge waa jotagul? Pour moo gën a leer.
Ah non, mais say accusation laay wax quand même.
Non, accusé dama ni.
Ah non, si.
Ku taal sama kër bandi nga. Man de dama nekk victime, man vrai victime. Ku taal kër El Hadj Diouf, t'es un voyou. Maa ko wax wala waru ma ko wax. Ku taal sama kër bandi nga, ku taal Auchan bandi nga, ku sàcc magasin Auchan yi voleur nga, sàcc nga, ku toj station Total, t'es un voyou. Maa ko wax. Wala du ñu ay voyou? Ay nit ñu yiw ñoo dem taal, nit ñu yiw ñu baax ñooy taal kër jàmbur yi, taal station essence yi, taal magasin Auchan yi. Damay ne ñu condamné leen pour ma ne voyou lañ, ay bandi lañ. Taal sama kër, mu ne non, wóoruwu ma ndax ay bandi lañ quoi. Dañu woon di ma raay si pour jox ma ay fleur ak ay gâteau.
Mais lu metti metti nga teg présomption rek. Yaa ma gën a xam li may wax, li may wax yaa ma ko gën a xam.
Kon du ma porter plainte. J'ai porté plainte.
Même boo porté plainte, loo mën a def, présomption mënoo ko fi teggi yow tam.
Non, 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 defal nànk.
Waaw.
Man néew ma ñu jàpp ñëpp ils sont coupables.
Ah oui.
Mais Majorité bi, defal nànk.
waxal loolu kay mu leer.
Dama ne la majorité bi. Ñi taal xam nañ seen bopp, ñi sàcc xanaa Auchan moo taal boppam, Auchan moo sàcc boppam. Wuyu ma, Auchan moo sàcc boppam. Pam nga ma wuyu de. Total moo sàcc boppam. Waaye ñi leen taal, ñu ne sàcc, ñoom daal lan la ñoom? Ñoo da ngay nekk daal présomption d'innocence. Kenn du porter plainte contre ñoom. Yow ku la sàcc ba nga jàpp ko, doo porter plainte. Yow ñi nee ko ñoo dimbale de.
Maître, même boo ko jàppee du am présomption d'innocence.
Naa la woon fii, defal naa rek.
Même boo ko jàppee laa la wax, mu sàcc la, doo am présomption d'innocence.
Am nañu nekkuñu foofu.
Loolu kay.
Xoolal, képp ku ko rey am nga présomption d'innocence.
Kon kay jeex na, Waaw, ni nga ko qualifié moo tax ma bëggoon mu loolu leer rek.
Mais dama ni. Mais dama Dama ni, bu ñu la toppee sa raisonnement, procureur du jàpp kenn. Dañuy bàyyi bay jugé la ba condamné la définitivement, soxla jàpp. Kon pourquoi jàpp nañ? À logique pour logique, bu fekkee dañu nekk présomption d'innocence pour wax ni kii sàcc la, te waa koñ bi yëpp yuuxu ko, dàq ko, jàpp ko, te li ñu sàccoon ci loxoom, mais terewul am na présomption d'innocence, procureur da koy bàyyi di nekk àtteem après wala da koy téye?
Ah, da koy téye.
Ah waaw, léegi est-ce que.
Mais waaye ba tey day am présomption bu ñu ko téye.
Ku la weddi? Waaye da koy téye.
Da koy téye kay.
Waaw.
Waaw.
Loolu ñee ñu téye woon foofu nag, ndax sàcc Auchan, vidé ko, toj station yi, toj banque yi, toj sama kër, taal sama kër, taal kër jàmbur yi, taal oto jàmbur yi, ñooñu bu ñu leen jàppee niip téye leen, am nañ présomption d'innocence de. Waaye procureur di leen bàyyi, ndax xam nga lu ñuy wax, am na charge suffisante, indice grave et concordant. Attention de droit dañ naan avons réuni des indices graves et concordants, policiers yi wala gendarmes yi, des charges suffisantes pour déférer la ci procureur. Procureur xool audition yi, xool photo yi, xool image yi, ne ah, ñii mënu ma leen a bàyyi ñu dem. Xam nga ils sont présumés innocents. C'est benn juge d'instruction ñu ko xóotalal wala flagrant délit attel, ñooñu xool ne ah, defoo dara, ñibbil, wala ah, yow la de, lii de moom mënoo ko wedd, yow la de, kii yow la, Pape Ngagne la de, kii du Modou Lamine Ñeen, kii du Ismaïla Ndiaye de, kii Pape Ngagne la, yow la, wala fii yow la ngay nakk dëkk yooyu, ah yow de image la trahir, mënoo rëcc. Booba foo jëm, foo jëm? Pape, dama doon woon loo xam ni vraiment.
Léegi maître, ñu avancé ci beneen question.
Ñu avancé daal benn affaire.
Alors Assemblée nationale voté nañu lu jëm ci durcissement peine yi aju ci wàllu góor jigéen ñi. Criminalisation mooy li nga xam ni moom la ñu jaayoon, daanaka moom la ñu campagne.